Moom la Serigne Touba doon waxal, moom la maam Cheikh Ibrahima Fall doon waxal. Waaw, Cheikh Abdoulaye Yakhine moom la Serigne Touba doon waxal, moom la maam Cheikh Ibrahima Fall doon waxal. Cheikh Abdoulaye Yakhine leneen la, waaw, kéemaan la ci yoonu murit, kéemaan gu rëy ci yoonu murit mooy Cheikh Abdoulaye Yakhine. Kéemaan gi gën a rëy ci yoonu murit mooy Cheikh Abdoulaye Yakhine.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar. Tey ñu nekk ci xabru Serigne Cheikh Abdoulaye Yakhine, toog ak kenn ci jàngkat yi. Maa ngi leen di nuyu di leen siyaar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la fay. Waaw, leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu ñëpp, rawatina ki ñu jiite ci nuyu bi, nuyoo bi muy soxna Saybata Aydara nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Abdoulaye Yakhine. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar ak rakam, di siyaare mbokki taalibe yëpp. Noonu la ñuy nuyoo nga xam ni tey moo fi Serigne Touba, muy Serigne Cheikh Serigne Mountakha Mbacké mu Serigne Bassirou nga xam moo fi Serigne Touba tey. Ñu ngi koy nuyu di ko jiital ci nuyoo bi, ndax moom mooy kilifa gi, mooy kilifa gi yoonu murit. Serigne Mountakha Mbacké mooy kilifa gi. Waaw, noonu lañ koy nuyoo di ko siyaare, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, te yàgg fekk moom. Ñu ngi koy ñaanale Sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ni moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall tey. Ñoom ñu koy ñaanal di ko siyaare, ñaan mu yàgg fi te wér. Kon ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp, siyaare ñëpp, di siyaare waa Yakhine TV nga xam ni maanaam lu xew ci barab bi ñoom ñoo koy taxawee. Ñu ngi leen di nuyu di ko siyaare Serigne Ñang ñi nga xam ni moo yore liggéey bi, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu wér wér, di leen nuyu yow soxna si, di leen siyaar bu wér wér wér. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Alors sëñ bi, tey ñu bëggoon xam bàkk bi di Haza Minallahi, xam lan la def ba agsi si yéen.
Waaw, Haza Minallahi de mag ñi ñoo ko daan yëkkati, muy saabatu rasul yi, mag ñi nga xam ni ñoo toppoon Cheikh Abdoulaye Al Yakhine. Ñooñu suñuy maam lañu woon, ñoo yëkkati woon turu di ko yëkkati ba mu koy yëkkati ba mu yàgg mu daal di rot si soxna yi, diggante sama bàjjan soxna Ramata Mbaay, bàjjan Faatu Aydara, soxna Koddu Fall, bari na ndax ñun ñëpp fi mu nii mënuma leen a lim, waaye fii lañ ko daan def ci kër gi wala ci barab bi di yëkkati turu Yàlla wi. Ba mu koy yëkkati it booba jamono boo maa ngi jàng alquran fii ci Baye Gora Ba, moo ma dalal alquran fii ci xabru bi. Ma dem bay gimmatu ko maire bi bu mu mosaan di yëkkati turu Yàlla wi, man maa yor tabale ji di leen ko tëggal. Waaw, ndax tabale yooyu mu ngi njëkk a jaar ci suma waajur soxna Dégén Guèye, moo njëkk a yor tabale yi daan ko foor, ñu di ko indi fii di ko tëgg, di ko yóbbu ci jàkka ja, ci jumaa ji fi mu ne nii di ko fa tëgg. Loolu yàgg na. Waaye ànd ko sama baay Serigne Mor Mbaye, ñu gën koo xam ci Baye Joos Mbaye, mu soxna Màggat mu Cheikh Abdoulaye Yakhine mu sëñ Maam Balla Mbacké. Waaw, ñu loolaay dox, loolaay dox, di dox, di dox ba rot si ñun. Waaw, ñu téye ko ni am ci ndigal ca taawam bu tedd ba soxna Màggat Abdou bint Rasool mi nga xam ne moo nekkoon taawu Cheikh Abdoulaye Yakhine, toog xalifa baayam 63 at. Ko soxna soosu mooy ki nga xam ni maanaam turu Yàlla wi moo ñu ci gën a jàppale ba fu ñu ci mën a toll rek ñu toll fii ci kàttanu Yàlla, barke baayam Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, te baaxu Cheikhul Xadim ak tedd ngaam, baaxu maam Cheikh Ibrahima Fall ak tedd ngaam. Loolu lépp nag Cheikh Abdoulaye Yakhine almadi Muhammadu Rasulullah lépp moom moo ko waral. Man daal moo ma def ab géwalam, ma di ko tagg rek. Waaw, loolu nag loolu démb la woon, loolu démb la woon. Sama maam Issa Paate bi yonent bi ñëwee kër Njaga Mbay, Dëkk boobu nga xam ni Mor Ba mii fa la ay maam jóge, nga xam ni moo yore waxtaan wi foofee. Sa maam Isa Paate, sa maamu Njaay, moo nekkoon jigéenu Cheikh Abdoulaye Yakhine, moo ko daan fóotal di ko toggal. Kon foofa la lijjante suñuy mbir ñun waa kër Modou Mbaye mi nga xam ni moom lañ mu tuddee, mi nga xam ni moo joxoon boppam Cheikh Abdoulaye Yakhine. Ñoom ñu ne ca turu Yàlla ba, sa baay da daan nekk ci turu Yàlla bi, moo ko daan jiite, moo Baye Modou Maam Sall, ñoom ñoo daan jiite ci góor yi, daan jiite turu Yàlla bi, ak sa Baye Massamba Laay Mbaye da ko daan yëkkati ci turu Yàlla bi, bu daan jàng xasida. Waaw, loolu moo rogalaan ba ñëw ci ñun ñi. Ah, ñu fas yéene ca nekk rek, fas yéene ca nekk rek, waaw, fas yéene nekk rek ci màgg Yàlla gi, dara jënte barke Cheikhul Khadim.
Macha Allah, kàddu yi am na solo bu baax. Vraiment kontaan nañ bu baax ci leeral yi. Maa ngi lay jaajëfal bu baax. Ban jàng nga ñu mën a may?
هذا من الله وهذا إلى الله، لا إله إلا الله، آمنا رسول الله، هذا من الله وهذا إلى الله، لا إله إلا الله، آمنا رسول الله، هذا من الله وهذا إلى الله، لا إله إلا الله، آمنا رسول الله. Sant Yàlla war na noo ñun ñi gëm Rasulullah, la ilaha illallah, mag yey Rasulullah. Sant Yàlla war na noo ñun ñi gëm Rasulullah, la ilaha illallah. Baax nga ya Rasulullah, marhaban bi abiba wa qurrata aynihi Muhammad bin Abdillah alayhi wa sallam, marhaban bi abiba wa qurrata aynihi Muhammad bin Abdillah alayhi wa sallam, marhaban bi abiba wa qurrata aynihi Muhammad bin Abdillah alayhi wa sallam. Yonan dem na jinaana, saaba yaa nga jinaana, ñu nag ñoom ba jinaana, saaba yaak Rasulullah. Yonan dem na jinaana, saaba yaa nga jinaana, ñu nag ñoom ba jinaana, saaba yaak Rasulullah. Borom bàq yaa ngi ne, borom rawdu baa ngi ne, la ilaha illallah, yaqin yaay Rasulullah. Borom bàq yaa ngi nii, borom saaba yaa ngi nii, borom rawdu baa ngi nii, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Màgg nga Rasulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tedd nga Rasulullah.
Macha Allah, macha Allah, am na solo bu baax a baax a baax. Kontaan nañ ci teewaay bi ak leeral yëpp.
Alhamdulilah, jërëjëf. Waaw, mbir mi nii rek la mën a demee, ndax Yakhine TV bu fi ñëwee fekk fi jàngkatu ko Cheikh Abdoulaye Yakhine mi Mamadou Mbaye, tur yi ñu gën koo xam ci Papa Mbaye mu Cheikh Abdoulaye Yakhine mu soxna Màggat. Kon Yakhine TV bu ñëwee, wax ni ñu jël kàddu, dinañ jël kàddu am luñ fi leeral, ndax liñ war a leeral lépp bari na, waaye dañuy tënk rek. Waaw, dañuy tënk moo tax. Waaye nag ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di ñaan télé bi, seen site bi, Yàlla def ko mu gën a yaatu lool, ndax dina gën a yaatu, ndax ki ngeen ko tudde la, ki ngeen ko tudde mooy lépp. Waaw, ki ngeen ko tudde mooy lépp. Moom la Serigne Touba doon waxal, moom la maam Cheikh Ibrahima Fall doon waxal. Waaw, Cheikh Abdoulaye Yakhine moom la Serigne Touba doon waxal, moom la maam Cheikh Ibrahima Fall doon waxal. Cheikh Abdoulaye Yakhine leneen la, waaw, kéemaan la ci yoonu murit, kéemaan gu rëy ci yoonu murit mooy Cheikh Abdoulaye Yakhine. Kéemaan gi gën a rëy ci yoonu murit mooy Cheikh Abdoulaye Yakhine. Alhamdulilah, kon loolu sant Yàlla la. Ñu ngi leen di siyaare bu wér, di leen xamal ni mbir mi nii rek la demee. Waaw, ñu ngi ñaan soxna say ba tey Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, noonu lañ koy ñaanale Sëñ Muntaxa Mbàkke, ndax neen booy jaal, booy dem da ngay jaar ci bunt bi, ndax ñu ni suñu bunt ci kër ci yoonu Sëriñ Bamba kër Cheikh Abdoulaye Yakhine la. Kon dañuy jiital ki nga xam ne moo ko fi nekkal, bu nëppee ki nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moo fi nekkal ñëpp, nekkal fi Cheikhul Khadim muy Sëñ Muntaxa Mbàkke. Ñuy ñaan mu gën fee yàgg te gën a wér. Liggéey yi mu sembal Cheikhul Khadim yëpp, Yàlla na ko def ba sembaat yeneen, nuppal ko ci daraja yont bi, doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf, ñu ngi sant bu wér, ñu ngi sant bu wér, di jaajëfal soxna Maguette Abdou Bintou Rassoul mi nga xam ne li lépp ginnaaw Yàlla moom la ci ñun.